Léegi maa ngi gis ki ñu nekkoon fii ministre des Affaires étrangères, Mankeur Ndiaye, naan le monde a les yeux rivés sur le Sénégal. Loolu lan moo ko andi? Bésu le 17 ba la. Kon cuune gi mu cuune moom ak ñàkk mën a muñ contradiction ak opposition moo ñu andi lii ñun tey. Àdduna yëpp a ngi xool Sénégal. La preuve, gëjoon nañu def conférence de presse, presse internationale bi yëpp taxaw, ñu ngi nii. Kon ñun mën nga xëy nag ñu duma la ba toog sa kaw, nga ne wàcc ma daan naa la. Mooy li mu def, xëy daal di fay quelques titres de journaux ñuy def apologie du crime et de l'assassinat d'État. Loolu Sénégal rek la am. Da ngay rus sax, àdduna bi yëpp couvrir nañu, waaye da ngay rus niñ ko bindee Sénégal. Mooy bravo Macky, assassiné, c'est très bon. Loolu mooy l'État est resté maître du jeu. Waaye ñi xam, ñi gis ñëpp, ñi fi teew ñëpp xam ne xam nañ ni keroog Macky Sall dafa ñàkk bés ba. Ñëpp xam nañ ko. Benno Bokk Yaakaar moom tuddatuma ko, man Benno Bokk mën a daw laa leen tuddee léegi. Xajal ko mbow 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 mbow, waaye bu action jotee kenn doo ko ci gis. Bu tempête bi weesoo nag ñu génnaat nag taxaw, force restera à la loi. Yow foo nekkoon bi mbir yi di munoo woon génn jàmmaarloog ñiy manifester? Du digg nañ ko, diggewaat ko, parce que sénégalais yi gëmuñu leen. Amul benn nit bu pare pour xeex ngir Benno Bokk Yaakaar. Xaalis bu bari la ñuy jël jox ko gaay, bu ñu jëlee seen xaalis ba pare dem toog seen kër wala ñëw ànd ak ñun manifester, parce que gëmuñu leen. Xam nañ ni yoruñu réew mi ci yorin gu rafet, xam nañ ni bëgguñu réew mi. Kon kenn ku ne mën nga nax sa bopp, waaye Macky Sall xam na ni keroog échec bu rëy la am. Donte nag ci li mu jàppoon ni mooy stratégie, mooy teel a xëy yenn leaders yi nga dem bloquer seen kër. Loolu fan la am? Ban loi moo ko ko may? Ban ordonnance juge jël pour mettre ñu résistance surveillée ba Macky Sall am sañ-sañu ñëw ne day bloquer suñuy kër? Àdduna yëpp di ko seetaan, kenn du wax nag. Sénégal mooy réew moo xam ne balaa wax ji di jolli rek mooy Macky Sall wala nguur gu fi musa nekk dem na bay waaj a nërmelu, waaye fileeg mi ngi yor yaram di dóor, doo dégg nit ñi wax. Wala bu ñu sax dañuy essayer boole ñépp nag ne ñépp a tooñ. Moom Macky Sall, interview bu mu def ci média étranger démb, nee na guerre bi am diggante Ukraine ak Russie am na ku tooñ ak ku ñu tooñ. Loolu la wax, y a un agressé et un agresseur. Donte ñemewul tudd kan mooy agresseur bi, te ñëpp xam nañ fu mu ko jublu. Waaye fu ñaari nit di xeex am na ku tooñ, nañu waxante dëgg, nañu bàyyi wax yi. Fu ñaari nit tongoo am na ku tooñ. Munoo ne ñaari nit tongoo nañu, ñemewoo joxoñ ki tooñ, waaye foog nga maasaale ko dajale ñëpp ne ñoom ñëpp la. Damay def élection, nga ne doo dem élection te tegoo ko ci dara. 2012 ba léegi Macky nekk ci loolu. Démb élection am na France, Macron amul majorité. Est-ce que foog ngeen ni su doon France Macron may nañ ko mu ne Jean-Luc Mélenchon ak Marine Le Pen ak keneen ak keneen duñ dem élection, le résultat boobu dina am? Est-ce que loolu nit mën na koo xalaat sax ci réew boo xam ne démocratie am na fa? Élection bu ne rek dinañu tànn ñan ñoo dul dem ci ay leader d'opposition. Te musul am Sénégal bi Sénégal di am ba léegi. Ñépp a koy gis, nañ ko wax moo gën. Suñ ko mënul wax, nañu maadu ci mbir mi. Fii benn tooñkat moo fi am, benn dóorekat moo fi am, benn reykatu nit moo fi am, mi ngi tudd Macky Sall. Loolu ñépp xam nañ ko Sénégal, àdduna bi yépp léegi xam na ko. Ñun duñu nangu de, te nañuy ormalante, parce que ñun caaxaanuñu, ay responsable lañu. Fooy foowuñu, foowloowuñu. Li ñu yëkkati lu am solo la, mooy jëlaat suñu réew, téye ko te defar ko. Loolu du caaxaan. Bu ñu foogee ñun dañuy caaxaan, saa yu neexee ñu ne nit ñi génn leen, dem leen def li, caaxaanuñu, wallaahi caaxaan. Li ñu nekk nii dañoo gëm ni dëgg. Bis bu ñu demee ba gëmatuñu ni ñu ngi ci dëgg, boobu lañ koy bàyyi ca bés ba, boobu lañ koy bàyyi ca bés ba. Ba tax Ñun jàpp nañ ni la ñu bëggoon am nañ ko ba am lu ko ëpp, waaye am na lu ñuul ci soow mi. Mooy bi ñu demee ba ngoon, ngoon sax sori na, booru 3 heures laa woo leader yi nekkoon fii, ne leen comme moom foogul woon ni sénégalais dinañu génn, parce que dafa jàpp ni ay affaire dinaa manifester, du ma manifester, wala suñu liste nañ ko delloosi, du jaral sénégalais yi génn pour xeex. Stratégie am yépp loolu la woon. Comme foogul woon loolu te sénégalais yi mujj nañoo génn massivement, génn ak doole, xol bi xat na xataay boo xam ne foo jaar mu essayé fayu. Mooy foo jaar dina essayer rotal bakkan, waaye foo jaar dina essayer teg ay loxo loxo ci ay leader. Ci laa woo yenn leaders yi, ne leen su ma sañoon, su dee yéen a ngi siège u Déthié, bu fa kenn génn, tëj leen siège bi ngeen toog, parce que foo jaar dina essayer teg loxo ci leader pour am trophée de guerre, parce que xam na ni ñàkk na bés bi ba noppi. Malheureusement am na ñu ko jotuloon dégg te ñooñu la mujj teg loxo. Mu am ci sax ay cas extrême, ndax ku mel ni Guy Marius Sagna, xam nga defetu Ziguinchor nag dafa métti, ndax trajet bi waa Ziguinchor arrêté woon ne fii la ñuy dox, mu mat 5 kilomètres, dox nañ ko de Lyndiane ba egg place Jean Paul II, ba yëg ci rond point bi. Loolu moo leen métti. Dégg naa préfet moom daf leen ne ça y est, sama carrière jeex na. Commissaire bi nga xam ne mi ngi doog a toog, y a un mois bi ñu ko installé, maa nga fa woon, moom it jàpp na ni engagé na carrière am à Ziguinchor par une défaite. Ñu ne kon faw ñu fayu. Foofu lañ toll ci réew mi, un état boo xam ne vendetta, vengeance. Koo xam ne manifester nga ba manifestation bi jeex àjjuma, kenn jàppalu nga, ñibbi fanaan sa kër. Samedi nga xëy di wër commissariat yi, di xool xale yi ñu jàpp ak di leen yóbbul lu ñu ndékkee. Ñëw ba ci commissariat, ñu jàpp la, ne la tu es en état d'arrestation pour participation à une manifestation non autorisée et trouble à l'ordre public. Nga xam ne ordre bu ñu joxe la ngir mer gi ñu mer ci défaite bi ñu am. Loolay kaaw Déthié Fall, loolay kaaw Mame Diarra Fam, loolay kaaw Ahmed Aïdara, waaye loolu mooy kaawu ndaw yi ñu jàpp yépp te daañ ci dellu si. Ñu ne nag loolu lu ñu bëggoon tënk la tuuti ci évaluation bi. Mën nañu continuer di nax seen bopp, am ay nit yu leen di bindal saa yu nekk ñu génne. Heureusement que dañoo nekk jamono joo xam ne gis nga presse léegi kenn moomatu ko. Li mun a jàll ci Facebook par jour rek moo ëpp fuuf volume que liy génn ci presse. Moo dina yàq xaalis te yéen ñii journaliste du ngeen gis dara. Patron de presse yi la ñuy jox ñu dem jëndi seeni kër di bind lu leen neex, te yéenay nekk ci terrain bi nag, ndeysaan, ñu leen di gazé ak di leen menacer. Corruption bi nekk réew mi amul secteur bu mu bàyyi. Waaye loolu ndax sa bopp loo xam ne ñi ngi ko doon dérouler en temps réel, àdduna bi yëpp di ko gis, nga xëy di bind say titre na continuer ci loolu. Waaye ñun fi ñu teg suñu tànk duñ ci teggi dara. Moo tax keroog nee nañ leen c'était le premier acte, dañuy wéyal liggéey bi. Moo tax dinañu développer plan d'action boo xam ne dina am ñaar wala ñett ci ay action yu ñuy wax tey, la ca des au fur et à mesure. Ba ca njëkk mooy jàpp nañu organiser une très grande manifestation le 29 juin, incha Allah. Ñu bëri ci militants yi ak sympathisants yi yàkkamti woon nañ ba bëgg ñu defaat ko ci nu mu gën a gaawee. Ñii àjjuma bii la ñu bëggoon ñu def ko. Bi ñu waxtaanee, la ci génn mooy comme réew mi am na lu fi war a xew du 24 au 27, mooy centenaire u Hadj Malick Sy bi nga xam ne dañ koy célébrer. Ñu ne pour ormal loolu, ci diggante boobu duñu organiser, ndax tey la lundi, boo déposé woon tey lundi pour nga am 3 jours francs yi, mardi, mercredi, jeudi la, vendredi rek nga mën a commencer organiser, te vendredi mooy le 24. Looloo tax ñu ne daañ ko teggi ba loolu wees, ñu jàpp le 29. Waaye loolu nag dinañu permettre fii ak le 29, bu soobee Yàlla, dinañu waajal. Macky Sall dina xam ni le 17 du woon dara, Le 17 du woon dara. Le 29, bu soobee Yàlla, dinañu organiser manifestation, te dinañ ko organiser ci anam goo xam ne naam Ndakaaru am na solo trop te moom la ñuy concentrer suñu effort yu gën a bari, waaye dinañ ko organiser dans un pôle au sud, dans un pôle au nord et peut-être dans d'autres pôles yoo xam ne ñu ngi koy liggéey. Daañu manifester de, te dootul taxaw. Le 29, li may bëgg a wax Macky Sall rek mooy na waajal, parce que ñun ñi ñëpp, waaye man damay wax sama tur, man mii Ousmane Sonko, le 29 ñaar moo mun a am: Macky Sall dina ma jàpp wala mu faagagal ma, parce que gannaaw Yàlla gisuma lu ma mën a tere génn le 29, incha Allah. Bii dafa am nu mu demee woon ak liñ ci doon def ñu nit ci stratégie, waaye le 29 na pare ni dinañu jàpp wala mu faagaagal ñu. Bu jàpp ni moom réew mi nax na boppam. Ma ne it loolu mooy li ñuy yéene le 29, mais ci diggante bi, mot d'ordre bi ñuy lancé, wax ko militants yi, sympathisants yi ak sénégalais yëpp, mooy à tout moment nañu organiser des manifestations spontanées. Bu dee fii ñu toll nii dafa bëgg a instrumentaliser justice pour teg loxo ci ay nit, condamner leen ci loo xam ne jaaduwut. Nañu organiser de spontané, guddi comme bëccëg. Te ma wax ko fii nag, man maay jox, man maa ko wax fii, joxe ndigal wala stratégie. Gis nga manifestation bu sénégalais yi génnee massivement te manifestation bi yàgg, gisuma force de l'ordre bu ko mën a téye, parce que ay nit kese lañu. Bu ñu xëyee suba ñu takkal leen seen yooyu, ñu commencé 4 heures du matin, ku ci egg 5 heures mënatoo sax dox bay daw. Na sénégalais yi organisé wu quartier par quartier, commune par commune, département par département, ñu génn def manifestation massive. 2 fan bu ñu ko defee, nguuru Macky Sall sax daanum xaj na ci. Loolu mooy wax ji fi mu toll nii. Kon le 29, manifestation. Tey jii la ñuy bu ci kanamee, lettre baa ngi fii. Demandé wuñu autorisation, lettre d'information la ñu def. Président Khalifa Sall mi moo ko signé ak man ak yum mi. Dañ leen di informer, jeex na takk. Quelle que soit décision bu ñu jël, dañuy manifester bu soobee Yàlla. Loolu dama bëgg mu leer benn yoon. Waaye à côté de ça, li ñuy wax, gis nañu ñu ngi koy def Ziguinchor démb ba suba ba ngoon, tàng na jër foofu. Ne leen nañu libéré Guy Marius Sagna bi ñu jàpp. Bi ñu demee ba 18 xale yi ñu fa jàppoon, Guy di leen seeti fan ñu jàpp ko moom. Dañoo barki ba démb dañoo toog ne xale yi bàyyi nañ leen, dem leen. Xale yi ne leen du ñu génn fii tant que Guy génnul. Ñu nag moom fii tant que génnul. Noonu ñu koy defee Ziguinchor, xale yi occuper la rue, te tey dañuy xëyaat occuper ko. Te man mii maa joxe ndigal gi, bu ñuy jàpp man la ñu war a njëkk a ñëw jàpp si. Noonu lañ koy defee feneen ak feneen, Géejawaay, Pikine, Kër Massar, Yëmbal, Ndakaaru, commune par commune nag. Di essayer sax jaru ko, par commune ba ñu xam lan la ci Macky Sall mën. Wax nag ak ndax dafa mel ni ndaw ñi de tout, ndaw ñi laay waxal, ñoo nekk au cœur de tous les discours. Da ci ay nit yu fi nekk, jàng ba xam li ñu war a xam, di suivre li xew ci at yépp, jàpp ñi ay innocent, xam ne da am ñu leen manipuler di leen jox daw. Déedéet, amul fii. Nañu bàyyi yooyu. Ñi ñu jàpp ñi ci bëri ay borom kër lañu, ay nit ñu jàng ba am ay diplôme lañu, duñu ay dof.
Suñu duggee ci lii, dañoo toog ba gis ni gis nañ ci seen bopp, mooy gis nañ ci avenir du Sénégal. Loolu moo leen tax a dugg ci lii. Suñuy wax ak ñoom, nañu xam ni ay responsable la ñuy waxal. Su ku jàpp ni dafa am ku sexal ndaw ñi suukar, man de aw ma dërëm bu ma jox xale yi, ñooy cotiser di ma jox far. Joxuma leen xaalis, diguma leen. Dama ñëw ak sama discours ak sama programme pour le Sénégal ou pour l'Afrique. Ba ma koy door, kenn xamuma. Ñu toog di wax di wax, nit ñi di gis par benn benn ba tey mu toll. Kon bu ñu jàpp ni dañoo nekk ak ay nit ñoo xam ne ay irresponsable lañu wala ay innocent lañu. Nit ñu ñor xom, xam àdduna, xam réew mi, ñoo nekk ci mbedd mi tey di xeex.